War koo jàpp waaye war caa tënku. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba mu ñëwee fekk jamono mel na meloon, bokk na ci yonante yi nga xam ne dund nañ seenu yonantu ci teewuk seen baay, seen baay nekk fi ba noppi ñu nekk yonante, waaye terewut Yàlla bàyyiwu ko. Yàlla ñu nett li ci Alxuraan nee na Ibrahima ba muy doog a tàmbalee woote, lu jafe woon la ci moom. Waaw, lu jafe woon la ci moom, waaye Yàlla moo ko doon wax lam waroon wax. Ba mu ñëwee di wax waxe Yàlla, jaaxal nit ñi lool, nit ñi di ko jàmbat baayam, di ko jàmbat ay kilifaam, ba noppi di ko doyadal ak di ko tuutal. Tontom benn tontu rekk la, mooy la ko Yàlla waxoon, waxloo woon rek la doon wax. Wa id qaala Ibrahimu li abihi innani baraa'un mimma ta'budun illa alladi fatarani fa innahu sayahdiini. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ku nekk yebal nañ ko ci moom nekk ngir mu baloo ko li muy wax. Fekk sa baay ak sa moroomi baay dund ci dara ba jur la ca, nga xëy xëy bëgg leen ko baloo, di leen tuutalal loola, di leen ko xeebal, di leen woo ci loo xam ne xamuñu ko démb, xamuñu ko tey. Loolu yombut. Waaye Ibrahim, kàddug sunu borom moo ko doon tax a ñeme, moo ko doon dëgëral. Dégg la wax ji? Yàlla nee na Ibrahima tontuwul baayam lu dul lii ngeen di jaamu, man kaccet leen ma ci, sama yoon nekku ci. Man maa ngi jaamu ka ma bind te xam naa ne du ma bàyyi. Fa innahu sayahdini, xam naa ne ci yoon rekk la may teg. Yi ngeen di jaamu sa nekkuma ci de, man nekkuma ci seen yii. Yi ngeen di jaamu kaccet leen ma ci. Man benn buur laa am, la may wax moo ma koy def, ya may bàyyi moo ma koy tere, te xam naa ne du ma bàyyi. Innani baraa'un mimma ta'budun illa alladi fatarani fa innahu sayahdin. Kon waat yooyu du waat yu woyof, ñépp a ko xam nag. Laa ilaha illallahu moom, lu nit ñi tàmbali wax ci yenn milieu yi nga xam ne baat boobu yomb na fa, moom la ñuy tàmbalee wax. Xale yu ndaw yi jàng wax ñu ngi koy woyantoo. Waaw, ñi nga xam ne jànguñu dara ba dara boole nekk ummi yi, comme na ko yonent bi nekke woon, nga xam ne mënuñu bind seen tur ci wenn làng, ña ngay wax laa ilaha illallahu. Waaye ndax xam nañ lu muy tekki? Ndax xam nañ ki koy wax lu ko ci war? Wax rek ndax doy na ci? Wax rek doy na ci, wax rek bàyyi? Wala da nga koo war a wax ba noppi xam lu muy tekki, nga tënku ci boole ci? Loolooy mbir mi. Da nga ko war a wax, xam lu muy tekki, xam la ca gannaaw waat ya, ba noppi tënku ca, tënku ca, ba noppi tënku ca. Am na ay charte boo ci bëggee tënku, faaw nga xam ne am na juróom-ñaari charte. Moom waati laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah. Mbokk yi, lee nga xam ne dégg nañ ko ci sunu waxtaan ci ñaari baati laa ilaha illallahu, ku dégg dëgg-dëgg li waat yi di wax, da nga daal di yittewoo mbirum sunu boroom, da nga daal di xam ne waaw, kii moom lii mu man, lii mu sañ ak cir bii mu am, kenn waru koo umpule. Kon war nañ koo xam, war nañoo gëstu mbiram muy suñ borom. Fu mu ne kooko laaj mu ne la xawma ko. Ñii naan ma nga ca kaw, fuy kaw? Ah, boo demee ba ne ba boo demee ba fañ la ne mooy kaw, boo demee ñooña na ñooña di joxoñ seen kaw naan ma nga ca kaw. Kon ila mata kaw kon mooy fan? Kaw kon mooy fépp, Yàllaa ngi fépp. Kooku nga xam ne ëlëm na borom xel yi.
Moo tax sax boroom xam-xam yi tere nga toog di xalaat ci mbirum suñu borom. Dañoo bëgg ngay xalaat ci mbindeefam yi, ndax xalaat ci mbirum suñu borom, barrage boo mënta jéggi da caa yomb. Boo dee xalaat ci gannaaw azal, da nga dem ba jaaxle, sam xel day seey, day réer ci azal. Boo demee ci abat itam, lool moo lay dal. Loolu moo tax ñu bëgg ngay xalaat ci mbindeefi Yàlla yi te bañ a xalaat ci jëmmam ji. Te mbindeef yi nga tàmbalee ci sa jëmm ji, yow tàmbalee ci sa jëmm, ni la Yàlla binde, ni mu la melal, cër yi mu la jox, cër bu nekk fa mu ko placé, seetal feneen fu mu mënoon a nekk ci yaram wi def la muy def, doo ko gis mukk. Du gémmiñ, du bakkan, du bakkan, du nopp, du lenn loo xam ne du gémmiñ, du bakkan, du nopp, du benn cër ci sa cër yi, du tànk, du biir, du loxo, du bët, benn cër boo xam ne man nga koo seetal. Buñ la ne woon seetal ko beneen place ci yaram wi boo xam ne dana fa gën a jekk bu dul fi ko Yàlla def, doo ko gis. Da nga wër ba sonn, doo ko gis. Nga daal di xam ne kon xereñ, xereñ dëgg-dëgg ci Yàlla lay am. Xereñ, Yàlla moo xereñ. Ki man lii kenn du moom, ki man lii kenn du moom. Kookii nag, waaw, da ngay daal di gis ne kii kat waroon ngaa fexe ba gis ko. Ñu la ne du ko ñëppi gis, du ko ñëppi gis. Waaye nag fu mu jamono ju ne daana wut ay nit di ko yónni ci waa jamono jooja. Jamono ju ne sunu boroom daana wut ay nit di ko yónni ci waa jamono jooja. Kooko ñu tudde ko yonent, ku Yàlla tànn yónni ko ci ak maasam, yónni ko ci jamonoom, ci génération. Yàlla dem na ba mujj nag mu ne système bii dama koy bàyyi, damay seet kenn koo xam ne danaa résumé mbooleem yi ma doon yónnee risalaat, danaa ko résumé jox ko ko moom mu tëj boobu bunt. Kooko bu fekkente ne leetaram boobu yi, résumé boobu yi, tënk nga ko, jàng nga ko, tënku nga ci, sa dund dana am njariñ, da nga ko teg fa Yàlla bëgg nga teg ko fa. Kooku nag mooy kooku la Yàlla déclaré ne moom la. Moo tax ba mu ne laa ilaha illallah, boo bëggee gis nag, boo intéressé wa ca wàllu Yàlla nag, mu ne la kee nag moo yor ndigalam, kee moo yor kàddoom, kee moo koy jottali ay waxam, muy Muhammad, mooy ndawam, rasulullahi. Nga xam ne kon laa ilaha illallah li muy wax bokkut ak beneen xaaj bi li muy wax, waaye moo koy mottali. Te it ñun moo ñu ubbi bunt, moo dindi sunu jaaxle, ndax Yàlla nee naa la du ko ñëpp di gis. Fañ naan fa la nekk sax, boo fa demoon doo ko fa gis. Fañ naan fa la ne, boo fa demoon doo ko fa gis. Kuñ la ne fépp la nekk nag, wax dëgg Yàlla, loolu boo ko toppee mën ngaa dem ba gëlëm, mën ngaa dem ba jaaxle. Waaye nag demal ci kee, kee la tànn de. Te it kee def na ci moom réglage boo xam ne mën naa wax ak ñëpp, mën naa dégg wax Yàlla, mën na koo jàllale ci nit ñi ba nit ñi mën koo dégg, ndax nit la ni ñoom, am ndey ak baay, juddoo nañ juddoo, di lekk ak a naan comme ñoom, di nelaw ak a yeewu, di feebar ak a wér. Kon kii moo jar a déglu, ndax mooy ndawam, te it mooy sunu, mooy kiñ bokkal bind. Attan nañ ay mbiram. Moom it Yàlla réglé na ko ba mu àttan la ko Yàlla bëgg a jox. Kon Muhammadun rasulullahi. Yooyu nag am na juróom-ñaari yëf yoo xam ne mënees su ko ñàkk a xam.
Maanaam juróom-ñaari charte, juróom-ñaari charte. Kon laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, boo ko bëggee dund ba tënku ci, yemale ci sa dund, faaw dana am juróom-ñaari mbir yoo xam ne dañ lay wax ne la yooya danga ko ci boole, danga ko lijjanti, danga ko gëstu. Ba ca njëkk mooy al ilmu. Al ilmu, al ilmu mooy xam-xam. Xam lan? Ah, dangaa war a fexe ba xam li laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah di tekki. Laa yumkinu lil insaani an yuxaqiqa tawxid Allahi taala duuna an yafhama wa yaci maana laa ilaha illa allah. Laqad amara allahu taala rasulahu sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: faalam annahu laa ilaha illa allah. Surtout Muhammad laay 19. Faalam annahu laa ilaha illa allah. Yàlla wax na yonent bi ne ko xamal ne lii mbir tey mbir mooy benn buur amul yaa jaam ku dul Yàlla. Boo ko jaamoo jariñu, boo ko bañee jaamu lor. Kon xam-xam, diine mbokk yi, xam-xama ko lal. Diine xam-xama ko lal. Képp kuy waxal Yàlla faaw dana woote ci xam-xam. Képp ku bëgg yóbbu nit ñi ci Yàlla, faaw nga xiir leen ci xam-xam, faaw nga yittewoo ko, faaw nga yittewoo ko. Yàlla ba yoon ba mu ne ba mu waajale yonte ba mu jekk ca waajtaayu xam-xama ca jiitu. Képp ku nar am benn cër ci diine te cër ba nga saytu ko na nga ko war a saytoo, dundal ko na mu war a dunde, xam-xam doo ko gannaawal. Faalam annahu laa ilaha illa allah. Imam Buxaari yi bi muy commentaire aaya bi nee na dafa tàmbalee ay waxam ci ne Yàlla nee na: fa badaa subhanahu wa taala bil ilmi xabla al amali, xabla al xawli wal amali. Qaala al imaamu al Buxaari mualliqan ala hadihi al aaya: fa badaa subhanahu wa taala bil ilmi xabla al qawli wal amali. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaha illa allah daxala aljanna. Imam Muslim fi kitaabi al iman. Ah, kon li nga war a njëkk a xam bala ngaa jéem a jëf dara wala ngay wax dara, dangaa war a xam ne kii mooy Yàlla, mooy buur, mooy yeyoo jaamu, ak jaamoom moo nuy jariñ, ak sàggan ak jaamoom ci la nuy loroo, ci la nuy sànkoo. Kon xam-xam bi moo jiitu. Ñaareel ba mooy loolu boo ko xamee danga ko war a nangu. Kon alqabul, al ilmu wal qabul. Da nga xam dara mu leer nañ ba noppi nga bañ ko. Déedéet, lii nag dañ ko war a xam ba noppi nangu ko. An taqbala bi laa ilaha illa allah kama hiya duuna adna taraddudin, duuna adna taraddudin. Laqad xaddasana allahu taala fi kitaabihi an xaali al umam allati istakbarat wa raddat kalimata tawxid muttahimatan man dacaaha ilayha biljununi, fa qaal: innahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruuna wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaacirin majnun. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu am na ñu mu ŋàññi, te ñooñu lam leen ŋàññe mooy bañ leen wooye jëme leen ci wéetal Yàlla, Yàlla mii nga xam ne moo ko jar. Dañoo xas, dañoo doyadil, dañoo tuutal ka leen doon woo ci Yàlla. Dañoo xas, dañoo doyadal ka leen doon tuutal ba di ko tuumaal sax xel mu naqari, naan ko waaw, lii yii ñu fekk sunuy baay Sunuy baay fekkoon ci seeni maam, ñu fekk leen ci jël ko nekk ci ba fas yéene cee nekk ba fekk leen, nga ñëw duñu ko baloo, nga ñëw bëgguñu ko baloo, te yow kenn xamul foo jóge ak koy yaay kan. Ak xam ngeen yonente bi ndeysaan ci wàllu cëslaay, ci wàllu cëslaay, koo xam ne yow ba ngay xàmmee xamoo ndey xamoo baay, baay tëx muy Seydina Abu Talib, bàyyi Seydina Ali. Seydina Abu Talib man nañ ne moom la amoon, dëgg la, ku taxawoon taxawaay bu am solo la, waaye nag ba ni mu fi jógee nekkul ci diine ji. Ba ni mu fi jógee ci li wér ci histoire, ba ni mu fi jógee ñi ngi ko doon wax loo baati baat yii mënu koo wax, mënu ko wax, ndax fekk na dund na ci leneen, waaye ku sàmmoon kóllëre la ci yonente bi, di ko protéger, di ko aar. Waaye nag la gënoon a am solo mooy fekk si ko ci diine ji, defu ko woon. Ba ni mu fi jógee nu mu wuta tudd baati seere yi. Kon yéefar yi ko doon ŋàññi ba di ko tuumaal xel mu naqari, ñooñu Yàlla da leen a ŋàññi ci aay bi. Innahum kaanu ida qila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruuna, dañ daan rëylu, wa yaquluuna a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Kon ñooñu mën nañoo xam ne sax, mën nañoo xam sax tuuti dëgg ci li mu leen di wax, ndax fekk na boobu ñu xam aw doxinam, xam nañ ne wér na, xam nañ ne ku baax la, kenn mësu ko xam ci caaxaan, ñépp wóolu nañ ko. Kon kooku yomb naa gëm, waaye dañoo lànk ñoom, dañoo rëylu. Kon ñooña xam nga man nafaane, waaye kóolute gi moo ñëwut. Kon al ilmu wal qabul, da nga koy xam ba noppi nangu ko, da nga koy xam ba noppi nangu ko. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam qul amantu billahi thumma istaqim. Mu boole ci benn xadis bi al imaanu wal istiqaama. Ka ko laajoon, saxaabi yi ba laajoon yonente bi, wax ma loo xam ne dootuma ko laaj kenn bu ma la gisatut. Mu ne ko neel gëm naa Yàlla, fas loolu ci sa xol ba noppi nga ne nocc ci yoonu njub, bañ a jàdd. Nee na lii di boo ko defee, bu ëllëgee ku la jiitu àjjana dalaa njëkk a dee. Xul amantu billahi summa staqim. Istixaama ji Sëñ Abdu Xaadir waxoon, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Istixaama rek, sax ci njub rek, mbokk yi, loolooy mbir. Sax ci njub mooy mbir. Ak njub mooy lu yonente bi indi woon. Ak njub mooy santaane Yàlla yi ak santaane yonente yi ak roy nit ñu baax ñi nga xam ne jaaroon nañ fa te tegoon seen tànk fa ko yonente bi tegoon. Looloo du njub. Leneen loo kereyal sa bopp, loo ñuru ñuru lu baax, luñ la teg teg ku baax, sa mbaax des na, sa mbaax des na. Lislaam dara lépp a leer, dara lu ñuy sos amatu ci. Lislaam nangootul sos, roy rek, toppandoo, topp ndigali Yàlla yi, waaye di ko toppandoo ña ko doon jaar fañ ko war a jaar. Loolu moo tax yonente bi lu wax, lu tax ñu war koo topp? Ah, lu tax ñu war a topp yonente bi? Ndax li Yàlla bëgg ñu ko def, loolu lay def. Roy loo ñu ko, dañ ko war a roy. Waaw, keneen ku jaar foofa, sa waa jamono li laa war a roy buñ bëggee jaar ci yoonu njub wi, buñ bëggee jaar ci yoonu jub wi. Keneen koo mën a topp ku lay jaarale feneen, sànku nga. Moom it dafa sànku, dafa sànku, war a sànkaale mbooloo. Ndax am na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy dox. Waaw, lu mbir baax baax, lu mbir nekk nekk ci njub ga, danañ fexe bu wutal ko yeneen couleur ba nit ñi gëm ko, tudd ci ñu saf nit ñi ba bañ topp leen ca loola, fekk loola cànkute la. Yooyu ni nga koy xamee mooy lu wuuteeg Alxuraan, lu wuuteeg sunna, lu wuuteeg njàngale mag ñu baax ñi tegoon ci yoon, loolu rek ak cànkute rek la, ak cànkute rek la. Xul amantu billahi summa staqim. Wax naa al ilmu mooy xam-xam, wax naa alxabuul muy nangu ne laa ilaha illallah.
Al ilm mooy xam ne laa ilaha illallah, al xabul mooy nangu ne laa ilaha illallah. Ñetteel bi mooy al yaqiin, nga man koo waat, mu wóor la ba nga man koo waat. Dangaa war a xam ne laa ilaha illallah, nangu ne laa ilaha illallah, te it am ci kóolute ba mën a waat ne laa ilaha illallah. Nga mën koo waat, mën a waat ne Yàlla rek kay buur, keneen ku ñuy woowe buur dañ lay nax. Buur bi ñu war a jaamu benn képp la, muy moom mii, muy laahu. Ku ko jaamu da nga jariñu ca jaamu ko, ku ko bañ a jaamu da nga loru te da nga sànku. Loolu nit ki da ko, jullit bi da ko war a xam, nangu ko, te it gëm ko, am ci yaqiin, man koo waat. Waaye ñeenteel ba muy at taslim. At taslim, danga war a wommatu ci laa ilaha illallah. Gannaaw boo ko xamee, nangu ko, man koo waat, danga caa war a tënku, danga caa war a tënku, tënku ca rekk rek di wéy di ànd ak moom. Bul geestu, bul taxawaalu. Képp koo gis mu ne ci leneen lu ngeen mën a bokk, bàyyi koog loola te nga ne ci lii. Danga ko war a xam, danga war a lijjanti ba xam ne laa ilaha illallah, nga war a nangu ne aha kay laa ilaha illallah, nga war a gëm wóolu ne laa ilaha illallah, waaye nga tënku ci, nga wommatu ci, nga di ci dox, dëppale ko ak say wax, dëppale ko ak say jëf. Mooy at taslim. At taslim mooy wommatu, mooy wommatu. Nga nangu ñu wommat, nga nangoo wommatu ci sansu waat yi muy laa ilaha illallahu, nangu la wommatu ca sansi waat yooyu. Boo nangoo wommatu ci waat yooyu, looy wommatu mooy loo xam ne amoo ci looy sikki sàkk, danga koy mën a waat. Loolu moo tax suñu boroom àdduna foofu: innama almuminuun alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu, thumma lam yartaabu. Yàlla nee na ki gëm mooy ñi nga xam ne, mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla, gëm yonente bi, te amul benn jiixi jaaxa ci ñoom. Jiixi jaaxa mooy nattable, mooy sikki sàkka, mooy dut. Ki gëm Yàlla, gëm yonente yi, te amul jiixi jaaxa ci ñoom, amul benn sikki sàkka, Yàlla nee na ñooñu ñooy ñi gëm. Innama almuminuun alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu, thumma lam yartaabu. Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi waxoon na Seydina Abubakar booy waxtaan ak moom ci mbirum gëm, waxoon na ko ne ko: man laqiita yashhadu an laa ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu, mustayqinan biha qalbuhu. Képp koo dajeel mu mën a seere ne laa ilaha illa allah, te loolu mu am ci kóolute ci xolam, nee na kooka fa bassirhu bil janna, nee ko nituk àjjana la. Bu saxee ci loolu ba faatu, àjjana la dugg, àjjana lay dugg. Man laqiita yashhadu an laa ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu, te ab xolam am ci, amu ci benn sikki sàkk, mu wóor ko ne lii mooy lu wér, laa ilaha illallah, mu wóor ko lii moo am, muy doxee noonu tënku ci. Yonent bi nee na kooku fa bashirhu, bégal ko, bégal ko ne ko ëllëg àjjana lay dugg, fa bashirhu bil janna. Kon yooyu kon ndekete mbokk yi, laa ilaha illa mat nay waxtaane. Du waat lu ñuy fooyee nii rek di jàll. Nit ki da ko war a xam, xam gu wóor. Li baat yi tekki da ko war a xam, waaye daa war a nangu xabaar bi ko baat yi indil, xamal ko ne ko benn buur a fi ne de, moom dong mooy buur, moom dong lañ war a jaam.
Mooy ki nga xam ne ku ko jaamu da nga jëriñu, waaye ku ko bañ a jaamu da nga loru. Loolu xabaar la, da nga ko war a xam ba noppi nangu ko, ba noppi man koo waat, ba noppi tënku ci. At taslim, at taslim, danga caa war a tënku, danga caa war a tënk sa mbir, tënk ci sa dund, yemale ko ci at taslim. Yàlla nee na: wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Al urwatu al wusqa yaani al islam. Yàlla nee na ku wommatu, ku jël baatam takk ci buum jox Yàlla. Te loolu war naa yomb, ndax buum gi boo ko joxut Yàlla it, Yàlla nga ko téye, yaa ko yëgul rek. Waaye ama Yàlla def na sa baat bi aw loos téye ko. Kon yow boo defaatee buum jox ko ko it, mooy nangu nga rek. Boo ko defut it, buum nga gën a dëgër mu ngi sa baat te Yàllaa ko téye. Mooy moo la judd, moo la amaloon, te bis bu ko neexee mu faat la. Kon googu buum, genn buum gënu koo dëgër. Yor say mbir ci loxoom di la manipuler nu mu ko soobee, googu buum genn buum gënu koo dëgër. Te Yàlla moo yore buum yi ne suñ baat yi ñun ñëpp. Kon ko bu jox ko lépp, waaye nag mu tekke wa huwa muhsinun. Mbir da nga ko def defeen wa soofal loola, da nga ko defit defeen wa gën a taaral loola, gën koo jox xiima, gën koo jox valeur. Kon jox sa bopp Yàlla, waaye nag rafetal joxin wi. Yonent bi nee na kooku de ku ko def jàpp nga ci buum gu dëgër ga. Wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Loolu muy ñaata? Wax naa al ilmu, wax naa al qabul, wax naa al yaqiin, wax naa at taslim, maanaam xam li muy tekki, nangu ko, man koo waat, wommatu ca. Kon maa nga ca juróomeel ba, al ixlaas. Al ixlaas, al ixlaas mooy sellal. Al ixlaas mooy sellal. Ah, wa huwa an yabtaxiya al insaanu bi amalihi wajha llahi taala wa thawaabahu, fa huwa laa yuaddu muxlisan xatta yaqsidu bi kulli ibadatihi taxsila rida llahi taala. Li ngay def lu mu rëy rëy, boo ci jubluwut gërëm loo suñ borom, nga xam ne kon leneen kon mooy sooy jubluwaay. Jëf jooju lu mu rëy rëy amul njariñ. Yàlla nee na: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu diin xunafa. Xunafa. Ixlaas kon mbokk mooy lépp nag. Ixlaas mooy lépp. Lépp looy def boomul ixlaas, nam waroon a toll mënatu naa toll. Yàlla nee na digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal ko, sellal ko, sellal diineem ji. Muxlisiina lahu diin, muxlisiina lahu diin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: asadu nnaasi bi shafaati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qalbihi aw min nafsihi. Sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a texa ci nit ñi sama ramm bu ëllëgee, bu ma Yàlla joxee ndigal ci ramm, ñëmay njëkk a jukki mooy ña nga xam ne nangu woon nañ wéetug sunu borom ba noppi doon joxoon ko seen lépp, doon ko jaamu te doon sellal jaamu ga, doon ko jaamu tey sellal jaamu ga. Asadu nnaasi bi shafaati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qalbihi aw xaalisan min nafsihi. Kon loolu kon am na solo. Sellal gi kon, sellal gi munta ñàkk ci jaamu Yàlla gi.